Juróomi mbër la ñu dagana seen ko bokk ngir ñu laaj réew mi ëllëg ci biir Tribune yéenekaay xëyee ko ne liste provisoire bi wàll ak négandiku gi nag Conseil constitutionnel àdduna ci nekki démb. Loole nag di Samba Ndaay daanaka ko dënn gu juróom-ñaari sages yi wàccee ci kaw candidat yi, rawatina kii di Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru boon, ak Karim Wade, ñoom ñi nga xamante ne nag dañoo mujj teqatalu. Ñi àppal leen fi lekk 2 fan ngir ñi indi aw lay ngir dabuwaat seenu ko bokk ci jogante palum njiit réew yañ fi dëgmal. Sud Quotidien feelu ko ne listam néggandiku bi ñeel jogante présidentielle ci réewum Sénégal ci atum 2019, Khalifa, Karim seppi nañ leen ci course bi bu yàgg ngir jafe-jafe yu ñu ne dañ koo am lanteek wàllu ko yoon ak ay daan yu gàlle ci seen loos toll ci 5 at, waaye tamit ay koppar yu ñu war a jébbale. Lii rek doy na kon juróom-ñaari sages yi ci Conseil constitutionnel mujj leen a andil ay jafe-jafe, ànd ak tamit dëppale ko ndey carte réew mi, tënk ko ci ñetti article 27, 31 ak 57 kéemtare leen gi ci code électoral. Laas yéene kaay mel ni ku naan dogalu pa démb ba Khalifa Karim rek la ñu bëggoon a lijjanti, taxit farandoy maire bu Ndakaaru bi woon ci capitalu Sénégal démb ñu jot a ñàkkantekk woy takk der yi ne loole moom nekkul lu ñu mën a wanaasu. Ànd ak it nag seeni avocat solaat nañu seeni robb ginnaaw ba ñu joxor be baaraam potuma Conseil constitutionnel ne lii yëpp ay pexem la. Yéenekaay gi dëggale ko nataal bu yanj bu Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, ku ci nekk di wokk bopp baadira yi teeñ ngir mbeteel gu ñu am ci dogalu Conseil constitutionnel mujj leen a xañ seenu ko bokk ci jongante pëlum njiit réew yi ñu fi dëgmal ci Sénégal. Libération yéenekaay xóotal gëstoom ca Conseil constitutionnel ak dogal ya mu jël ñàkk loolu toll ci 22 mbër seenu ko bokk ci jongante pëlum njiit réew yi. Mu am ay mbóot yu sew sewaan yu mu feeñal ci juróom-ñaari sage yo ak lañ bët geek segg gi ci wàllu ko parrainage bi. Loolee la jàpp ne Karim ak Khalifa nag article 27 ak 31 moo leen fakastal. Bu dee Moustapha Mbacké Diop dafa desal lu ëpp 1000 ci ay parrain. Mamadou Ndiaye moom itam waroon a woti lu ëpp 4000 ci ñu ko waroon a parrainel. Noone tamit la demee ci Amadou Seck ba ci Mamadou Lamine Diallo mi yéenekaay gi gis ne bu doon ab classe d'examen moom mooy nilaar bi mujj jël ndadde. Abdoulaye Wade ci yéenekaay gi ne nañu ma xaar, maa ngi ñëw ngir amal sama xare bu mujj ci wàllu ko politique. Soxna Amsatou Sow Sidibé nag nañu bindee turu waajuram wu jigéen, loolee la war a jooy. Yéenekaay gi tënk na ci gàttal daal élection jongante pëlum njiit réew ci Sénégal daañu ko def te Karim ak Khalifa duñ ci bokk. Ginnaaw lajj teg Karim Wade ak Khalifa Sall, Vox Populi nag dafa xelmati ne Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ña nga jubali ca ñooñee ngir jot seeni baat, waaye tamit defaraat dogalu pa juróom-ñaari sage yi nga xamante ni andil na jafe-jafe ku jëg politique yi ci réewum Sénégal. Bu weesoo loole yépp, Tribune yéenekaay nag moom dafa seetlu na atum 2019 nag gule ci Sénégal ñi amal fi ay jongante njiitu réew te parti bi fii njàkk di Parti socialiste, waaye tamit PDS doon ki gën a fes ci ku jëkk politique gi du ca bokk. Loole nag yéenekaay gi dafa jàpp ne jafe-jafe yi tax ñi jànkoonteeg loole ba Sénégal moomee boppam ba ci suñu jonn Yàlla tey bàyyikuwul fenn lu dul ci tànneef gu bon gi nga xamante ne seeni njiit def nañu ko, moo xam Abdoulaye Wade wala bokk Ousmane Tanor Dieng. TER ba dal nañ koy dallu doon saxaar gi dëppook jamono di beggandil dem beeg dikk bi ci diggante Ndakaaru ko Diamniadio. Xew-xew bi nag démb la woon ci kilifteefu njiit réew mi. Laas yéenekaay xëyee ko tey ne ñaareet ginnaaw ba ñu tàmbalee liggéey ñi ngi ci mottali. Loole nag defoon ay loraange ki yàqute ak lu toll ci 14 doomu aadama. Ñii dañ leen a toxale woon seeni dëkkuwaay, ñii fa ñu doon daane seen doole. Njiit réew mi nag dalal na seen xel ne daañu jot seen wàllu ko ndàmpaay kem ni ko yoon tëralee, toll ci 50 milliards yu ñu leen nama jotee. Ànd ak it tamit lenn ci njëriñ ci wàllu ko terre bi ma nga nar a féete ci gox-goxaan yi saxaar gi di romb, ñooñu tamit daañ ci jëriñu ak ay tabax. Njiit réew mi nag ci yéenekaay gi di Laas ma ngay dénk ak tamit di moytandikuloo askan wi ne TER boobee dafa doon tamit jumtuwaay ci wàllu dem bekk dikk goo xamante ni ak gaawaayam kenn mënu koo natt, di daw tamit ci wàllu courant bi mën a def ay jëye. Taxit nag président Macky Sall ma ngay wax askan wi ne nañu moytandiku bu baax a baax ci wàllu jéggantu bi, ànd ak nag daañ ci toftal ab campagne wàllu ko yett ak xamale lay njëriñam ak loraangeem ba ku ci nekk sa bopp dal di ciy ubbeeku. Balla Gaye ginnaaw ndamam li ci kaw Modou Lo, sunu lamb yéenekaay xëy nañu ko dëgtal muy bëggee jaloore gi mu def, ànd ak nag di xamle ne la mu liggéey xajutoon ci Modou Lo. La mu jàpp ne nag ci ëllëgu ko lamb ji gis na ne Modou Lo ak Eumeu Sène lu ñu war a taxawal la.
GDCS ñëpp xam ko ci.